Kilifa la ci Sénégal. Boo duggee Touba, ñaar nga fa génne yu ko mag ci njabootu sëñ Touba, muy sëñ Muntaxa mi fi teew, mi fi teewal sëñ Touba, ak sëriñ Sidi mu sëriñ Abdoul Ahad Mbacké mi sëriñ Sanjoogu di faral di tudd. Ñaar ñooñu ñoo ko mag ci njabootu sëñ Touba ci ñi ñoo xam. Dafa am nag ku yëkkati woon kaddu yi doy waar teg ko ci kawam. Boobaak léegi mu am njaboot, wax dëgg Yàlla ni tekk ni dégg, wax dëgg Yàlla ci anam yi nga xam noonu la ko defee. Bi waa ji demee nag ba àdduna yedd ko ak tuuma yi mu tegoon ci kilifa googule, moom waa jooju tegoon ci moom ay tuuma, génn àdduna defaat beneen audio nga xam ne mën nañu wax ni sëriñ bi Mbàkke victime la woon, waaye ba léegi dañuy tekk. Ginnaaw bi nag tekkam googu noonu am na lu mu ko indil, muy Yàlla leeral na yëf yi. Ka waxoon moo waxaat. Dañuy ànd ak waa Rési dem déglu élément bi nga xam ne ki tuumaaloon sëñ Daam Atta Mbàkke, ñu ngi koy nuyu foofu la ci Touba, moom génnaan na defaat beneen audio, ñu àndandoo ak Rési te dellusiwaat.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yéen mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, mbokki taalibe yi, mbokki murid yëpp, mbokki islam gépp, biir réew mi ak bitim réew, maa ngi leen di ziar baax. Man Sëriñ Xawsu Bousso moom Sëriñ Njaañu Bousso moom Sëriñ Mbàkke Bousso moom Sëriñ Bousso bi dëkk Mbàkke Bawal. Comme ni ma ko présenté woon rek, wax ko ci audio bu njëkk bi, noonu laay waxee. Maanaam audio bii nag audio bu jéggalu la ak tuub ak dellu si Yàlla. Maa ngi jéggalu Seex Muhammadul Muntaxa moom mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuuba ak mboolem njaboot gépp, di balu àq mboolem jullit yëpp ñi nga xam ne démb ba tey maa ngi leen di sonal, ñu yor seen téléphone fenn fa nekk di fa woote bitim réew di wax, ak njabootu Sëriñ Daam Atta gi nga xam ne tey teg naa leen ab coono ak fitna boo xam ne démb ba tey ñu ngi ci ak taalibeem yëpp. Di leen xamal ne nag kaddu jéggalu laay jël yoo xam ne maa ngi koy yëkkati, yoo xam ne di ko mu tege ci kanamu Sëriñ Gédé Bousso moom mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp, ndax bàkkaar yi nga xamante ne bi ne moom lañ def ak tooñ yi nga xam ne moom lañ jëmale ci jëmm ji tedd ji nga xamante ne bi ne mooy Sëriñ Daam Atta. Man nag maa ngi tuub tey jéggalu di wax ne dama tooñ, tooñ naa tooñ bu rëy koo xamante ne bi ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Kon maa ngi ñaan nga sant Mbàkke mbaa nga sant Bousso mbaa nga sant Fall mbaa nga ngay doonu seexu Sëriñ Tuubaa, nga nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, nga jéggal ma, ndax kat def naa njuumte gu mag a mag a mag. Ndax Sëriñ Daam sama wayjur la, Sëriñ Daam sama sëriñ la, Sëriñ Daam sama maam la ci ay at, Sëriñ Daam sama lépp la, sama goro la, sama lépp. Lii nga xam ne nag dafa dox sama diggante ak moom ba tax seytaane mëne ma ba ma waxe ci ay kaddu yooyu xëy na ni ko nit ñi déggee jublu moo ci woon noona, ak leeral rek laa jublu woon. Xëy na nag damaa topp sama mer ak sama xatar ba wax loo xamante ne xëy na jaadu. Loola nag tax na maa ngi jéggalu ñëpp. Bàkkaar lu mu rëy rëy rëy, jéggalu ko gën a rëy. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla na ma jullit ñëpp jéggal. Sëriñ Daam Atta, maa ngi lay jéggalu, yaa ngi njabootu Sëriñ Ibrahima Mbàkke gépp ak njabootu Sëriñ Tuubaa. Maa ngi jéggalu Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mboolem njaboot gépp. Xam ne man mii sama jëmm ji, samay soxna ak samay doom, Sëriñ Daama ñu moom. Lu ko soob ci ñun na ko ci def, man loolu ànd naa ci. Te yebal ab délégation yi dem kër Sëriñ Daam Atta balu ja àq te jéggalu. Sëriñ Seexuna yi def lu mel noonu, kon it man it maa ngi def lu mel noonu di yëx audio bi. Li tax ma def audio bi nag mooy ngir waa bitim réew ak réew mi nga xam ne ñi ngi tasaare ay audio, loolee ñu arrêté ko ci nu mu gën a gaawee ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, te xam ne tasaare lu baax moo gën fuuf tasaare lu bon. Ba tax na nag inna Allah laa yuhibbul jahra, laa yuhibbullahu jahra bi suu minal qawli illa man zulima. Kon nag nañ fexe ba audio li nga xamante ne bi ne ay kaddu yu tegginewul lañ ci wax, te man maa ko ci jëmale sama jëmm ji, maa xam ne maa jël ay kaddu yu tegginewul jëmale ko ci. Loolee maa ngi ñaan ñëpp nañ ma ci dimbale rek te Yàlla rek a tax, ba loolee ñu bàyyi ko, nañ ko bàyyi ci nu mu gën a gaawee.
Defe naa kàddu yooyu ñoo ko bokk dégg. Kàddu yooyu kooku yëkkati, kàddu yooyu moo yëkkati woon kàddu tuuma teg ko ci sëñ Daam Atta Mbàkke mi nga xam ni mi ngi foofu la ca Touba. Mbàkke ba la ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Nga xam ni bi yëf yi jógee, yëf yi àgg na ba ci sëñ Muntaxa Mbàkke, mu ñaawlu ko lool ndax day kàddu yu tuuma di kàddu yu ñaaw lool. Gannaaw ba nag ka defoon kàddu yooyu moo jógaat. Maa ngi ko doon wax saa njógu mbenge nag ci suba, damay wax ni am na ngóor su ne ci réew mi ñu naan ko article 80 nga xam ne mooy protéger président bu fi nekk, wala bokk dañ naan mboolem ko fi ne daal te nekk institution, loolu moo lay protéger. Léegi nag ma yaakaar ne Sénégal nag dañu war a indi ay loi yoo xam ni itamit du yem ci protéger gouvernement kese wala ku nekk ci gouvernement wala président wala ku ko jege. Dafa war a protéger mboolem ku nekk ci réew mi. Nga xam ne su ma jëloon benn audio, toog sama néeg, sama kilim sedd lool, ma def benn audio ci Pape, ci maître Pape Djibril, wax ci moom lu ñaaw a ñaaw a ñaaw, état bu Sénégal da cee war a jóg comme ni nga xam ni noonu la ñu jëlee ay kàddu teg ko ci keneen. Donte ni moom nag jéggalu nag, ku xës a jéggalu comme ni mu ko waxee, man gëm naa ne avant muy jéggalu sax sëñ Daam Atta Mbàkke jéggal na ko. Waaye lu ci mën a doon, lii dafa yomb ci Sénégal bii, c'est pas la première fois mu am. Am na ci kilifa yu bëri yu mu am ci réew mi. Am na kilifa yoo xam ne tey ñi mu ñoo woo soay bi di ko wax li ñuy dund, mais ay victime lañu ci yu mel ni ñu leen di chantage. Ñun bari na yuñ ci xam yoo xam ne ay kilifa fii ci biir réew mi ñu leen di chantage ci seen i audio, ci seen i photo wala seen enregistrement yu ñu leen woo di leen enregistré. Te loolu nag dafa war a dakk ci réew mi. Nit di chantage nit ci audio, ci photo, wala nga tuumaal nit as gor su set wecc ba àdduna bi tasaaroo, audio bi tasaaroo, nga génnaat di jéggalu. Dañuy dale ak maître Thior. Def naa ni déglu nga li nga xam ne mooy audio bi. Mu mel ne Sénégal léegi daal ku neex waay tuumaal, bu la neexee génnaat ni maa ngi jéggalu. Mu mel ni daal ba léegi état bu Sénégal nag du ci def dara.
Waaw, xam naa dañ ñu koy def. Man nag am naa ñaari casquette, mooy gën a Kii laa, affaire cybersécurité laa nekk, loolu sama domaine la. Donc mooy bu ñu xamoon li loi wu cybercriminalité yi wax ak li la ci mën a fekk, yaakaar naa ne duñ ci dugg, parce que am na solo ñu xool bu baax loolu. Loolu ku ñu ci jàpp ba loi bi, c'est que parce que dañ ko gën a mettil, parce que gis nañ ne dafa bëri ba am na loi yi fi teg. Léegi nag problème mooy loi yi xanaa appliqué ko.
Waaw.
Fexe ba Waaw, mais loi yi moom am na fi.
Mais loi yaa ngi fi moom.
Loi yi moom am na fi. Ñun def naa li ñuy liggéey lépp loolu moo ko tënk, mais ku ko xam daal di nga moytu loolu, parce que problème mooy bu xasee ba génn fi mu ne nii, kii daram bi yàqu na pare. Kenn mënatu koo defar. Mën nañoo kii nii rek, mais lu xas ba dugg ci bopp moom, du yomb a génnaat. Fi mu nii nit ñi nañ am jeexi jaaxa ci ay mbiram ba pare. Te loolu xam nga loolu aussi comme mënoo ko réparer, balaa nga koo def rek war nga koo xoolaat bu baax. Te def comme ni nga ko waxee, bëri na ci dëkk bi lool lool lool. Fi mu nii lu ñu jot partagé aussi. Ñun ñëpp fi mu nii da ngay jot ay affaire doo ko vérifier nga partagé. Moo tax ci recommandation yi ñuy def aussi ci affaire booy ku képp ku utiliser internet, war nga cee bàyyi xel bu baax balaa ngaa partagé dara, na la wóor ne même bu dee information bu am njëriñ la, na la wóor ne lii lu wër la. Donc
Mais foofu dinaa la laaj léegi, man su ma jotoon lu ñuy wax ci Sandiogou Mbengue muy kilifa, ñu wax ci moom lu ñaaw, man su ma ko jotee bokk ci ñi koy wasaare, mën nañ ma cee daan?
Waaw, da yow koy dañ la war a daan sax, kooku moom dañ la war a daan. Ñi nga xam ne ñoo ci bokk ñëpp dañ leen di retracer. Te gendarmerie am nañu outils yi, am nañu outils yi, am nañu brigade boo xam ne spécial foofu la ñu defe naa suñu salle bi côté boobu soriwu fa dara. Ñu ngi fa. Ci loolu dañ ciy liggéey bu baax a baax. Donc am nañu jumtuwaay yi nga xamante ne ku ko ci def mun nañ laa génnewaat. Donc képp kuy partager lu mu ci mën nekk, bis buñ la woowee, ngay sonal say mbokk, sonal say kii, balaa ngaa partager information, muy kilifa ku mu mën doon, ba mboolul kilifa sax, lépp loo xam ne war na mën a yàq da nga ko war a xoolaat. Même lu loo xam ne yàqul sax da nga ko war a defal, waxatuma la loo xamante ne mën nga cee yàqee àdduna nit.
Àdduna bi muy lu am solo. Kon mi ngi noonu, ñun defe naa bi muy tooy, bu ñu nekk audio bu tooy xepp la, bokk nañ ci ñi ko njëkk a jot. Ñi ñu ko joxe dañu doon wax naan waaw, lu mel ni jaarul ci réew mi, teg leen audio bi, waaye Walf dafa am xar kanam bu muy doxee. Maître, jërëjëf. Pape Djibril, yow itam seetaan nga wala déglu nga audio bi, ban jàngat nga def ci xewit bi?
Waaw, maître moom wax na si lu am solo déjà si domaine am. Te man si comme moo nee na faale ni toll na leen comme toll nañu aussi. Waaw, mais en tout cas daal, boo dañ ne boo nee tekk tekk war la yoon. Man si côté sëñ bi laay waxe, comme maître wax na si côté bële. Léegi wane ko ne kilifa noonu lay doxee, parce que boo noppee rek, comme li ñuy wax, boo nee tekk rek tekk war la yoon. Te tuumaal mënut a ñàkk si kilifa, mais dafa am dayoo boo xam te ni, parce que bu fi nekkoon di génn di waxanteeg yooyu day indi beneen problème. Ñu bari sax loolu la ñuy wër, dañuy bëgg ngay waxantee pour ñu am buzz wala ñu def dara, mais boo nee tekk après da nga leen di xam ne ñu xam ne fi yoon wi ñu jaar baaxul. Moo tax nag moo ngi noonu daal.
Nii noonu ajaratu béti.
Son yi bu xam nga Sénégal nag vraiment li fi nekk dafa yomb. Li Youssou Ndour ni da ngay ci réseaux sociaux yi morsom boobu da ngay gën làqatu ci sa gannaaw machine wala ci sa gannaaw portable, saaga ndey nit wala saaga bàyyi nit wala mbokki nit, boo paree ni damay jéggalu. Loolu dafa yomb à la limite. Te nga def ko koo xamante ni même bu dul woon casquette sëriñ bi mu am sax, nga xamante ni fii koo fi tudd sëriñam mu jóg ci sa kaw. Jërëjëf ba mu amee mat gi, mais sëriñ si sax en général du ñooy fajal seen bopp, seen taalibey dégg rek dem fajal seen bopp. Donc muy loo xamante ni aussi ñu ngi ko ci ziar bu baax a baax, di ko ñaanal ci dal gi, di ko ci sant. Mais nag dafa yomb. Man bu ma sañoon ku ko jegee wala dara, parce que sëñ du ndox yo ku ko jegee wala dara ñu topp lii comme li maître Kor wax moom, ça fait l'occasion parce que nee na am na ci. Mais maître, man dama la bëggoon laaj juste rek une question son yi bu parce que loolu laa gën a bëgg, ndax yéen fi ngeen nekk noonu nga ciy yëg ci cybercriminalité bi, am na ñoo xamante ni mos nañ leen ci jàpp, teg leen ay daan ba ngeen xam ko ci wala lan? Parce que nag mbir mi yomb na tab gën na bari. Yaa ngi wax ni am na loi yu metti yuñ ci tegaat.
Waaw, def naa loolu bëri na de, bëri na.
Ki nu victime bi moo war a dem dénoncer, porter plainte wala lan pour ñoom ñu saisir ci kii bi?
Waaw, Victime bi moom mooy porter plainte.
Ah, moom moo leen di saisir.
Waaw, moom mooy porter plainte. Muy police, muy gendarmerie, fu mu ci mën nekk, ñoom nañ def seen ay enquête. Bu laajee réquisition ci opérateur téléphonie yi, ñoom dinañ ko def. Bu dee ci réseaux sociaux la, am nañu ay jumtuwaay yoo xam ne mën nañ ko def. Donc loolu li enquête forensique lañ koy def. Donc Forensique mooy investigation numérique. Am na ñoo xam ne fii xarañ nañu même ci civil yi sax pour retrouver information yi nekk ci kii bi yëpp, même boo effacé woon téléphone bi yëpp wala nga kii ko, données yi ci nekk mën nañ ko génnewaat.
Récupérer waat.
Waaw, loolu branche bu ñu bëri di gëstu la léegi. Ay temps kii loolu, mais lu ñu mën a génne la.
Donc lii aussi war ngeen ci communiquer, ñoom war nañ ciy communiquer bu baax, nga xamante ni sénégalais yi dinañ xam li leen di xaar ci mbir yu mel nii.
Waaw, c'est que ñu ngi koy def, mais peut-être que mën na yokk. Mooy que ne ñu ngi koy def. Man nag du ma gendarme.
Waaw, je sais, xam naa ko.
man civil la, Mais ñi ñu ko dénk xam naa leen. Def naa ne am na ci kenn koo xam ne moom ci kii la sax, man ak moom ñoo jàngandoo université Saint-Louis, parce que man ingénieur informaticien la, cybersécurité laa def. Kooku ingénieur télécom la boo xam ne loolu la mujjee def gendarmerie. Donc bugguma joxe turam, mais Kilifa la ci affaire yooyu, ku ma xam la aussi ci xarañ yooyu.
D'accord, non, jarul ko.
Équipe yi mu yor aussi ci loolu la ñu nekk. Donc te même bu dul loolu sax, civil yi ñu fi bëri am nañu compétence yooyu.
Mais daal ñu ngi ciy taxaw bu
Waaw, mais ñun ñu ngi ciy taxaw lu ñu war a def. Léegi nag information bi, c'est vrai comme dañ ko war a tasaare gën ko kii, mais defe naa ne ñu bëri ci loolu moo leen dal de. Bu ma juumul même kii Assane Diouf.
Waaw, ci yooyu
Ci yooyu la. Am na yeneen ñu bëri ñoo xam ne kaay affaire boobu dal na seen kaw. Waaw, dal na seen kaw, am na ñu ci baal. Léegi nag comme Sénégal day am masla moom du ci ñàkk, mais ñu ci bëri ñu ngeen yëg ñu ngeen yëgul, am na ñu ci yoon dal seen kaw de, waaw.
D'accord.
Waaw.
Waaw, c'est bien. Li nga xamante ni bi moom la sa waay expliqué na ni ñiy partagé mën nañ leen a kepp. Loolu lu am solo la pour ñiy partagé xam ni tëdd ci sa néeg ne man waxuma waaye man mën naa jàllale, kenn mënumaa kii, mu leer ko ni mën nañ koo kepp ci partage am boobu muy partagé. Loolu lu nit ñi war a yëg la, lu nit ñi war a xam la, parce que buñ ko xamee rek, parce que liy yaatal mbir yëpp rek partage la. Léeg-léeg sax mën ngaa son bu mën na def audio am envoyé ko, mais man su ma ko partagé wut peut-être du dem, mën na yem rek du sori. Mais donc ñi nga xam ni pour man sanction yi ni mu war a sévère ci ki wax wax ju ñaaw, noonu la war a mel ci ki nga xam ni moo ko partagé moom tamit, parce que dafa jàllale lu ñaaw te ñooñ dañ cee am cër bu rëy. Am na ñoo xamante ni loolu rek la ñuy envoyé, saa ñu la envoyé lu bon lañ lay envoyé, duñ la envoyé mukk lu baax. Donc ñooñu lu leen di lu ñuy fësal ne war nañ leen a sanctionner, vraiment war nañ koo gën a fësal. Bu ko defee ñu xam ni partage ab responsabilité la quoi. Parce que tamit jàllale yenn yi rafetul. Di wax waa ji nag nga xam ni jéggalu na, nee na jéggalu na. Ah, comme que jéggalu na, ku jéggalu moom kii, parce que lii mu def ni rek gàcca la, magum jëm bu wax ñëw weddi say wax ne loolu yëpp maa ngi koy tuub ba noppi di jox ñeneen ndigal ne leen bu leen ko jàllale. Donc lii rek waroon na koo moytu laataan muy def yenn yi. Mer muus, loolu dafa am solo. Bul mer rek di wax n'importe quoi, loolu jaaduwul.
Loolu jaaduwul. Kon mooy li nga xam ne mooy premier élément bi. Bu dee temps bi des na, ñu daal di dem ci li nga xam ni moom mooy deuxième élément bi. Ajaratu kii moom itam dafa bokk ci suñu mbokk bitim réew yi nekk bitim réew, waaye nag dafa am ñi ci dund ay jafe-jafe, nekk ay victime ci ay xale yu jigéen yu leen di woo. Waaye bii nag moom vrai la, ki leen di woo tubaab la, waaye nag dafa am yu ciy xew. Ñu ànd ak Jacques Pereira ak Abdou Top daal di dellusiwaat ci plateau bi.
Ngeen wax ci benn ndaw suy trian nit ñi ci réseaux sociaux yi. Kooku noonu ni may waxante yow nii rek, chaque jour dañuy waxtaan téléphone, maanaam xam naa ko bu baax. Kooku France la nekk, mais day français Canada la wax. Naa la sam papa dafa am xaalis mais dafa dee, bàyyi ma xaalis bi. Man daf may bind chaque jour di ma wax ni ma su fekkente ni bëgg nga ñëw Canada ñi liggéeyal man, nga liggéeyal ma. Mais man mënumaa trian, mënu ko, ndax dama xam ay cirkam yëpp. Li mu yor ci ay Facebook ëpp na 30 Facebook. Yow sa bopp sax soo bëggoon mën naa la envoyé ay photom, mën naa la envoyé ay numéro Facebook am yu bëree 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 bëri. Suñ toll ni yow muy góor, soo waxtaana moom ñaari fan ñett, soo waxtaana moom benn ñaari yoon, li mu lay njëkk a jox ci Facebook mooy envoyé la numéro kiyam, mu envoyé la numéro WhatsApp am, nii la woo ma fii, wala mun la nga appel ko vidéo. Su fekkee góor nga, da lay wax appel ma vidéo. Soo ko yaa appelé vidéo, mu sumee ko def yaramu neen, ne la daa bëgg nga sumee ko. Itam boo sumee ko, bu fekkee da ngaa sumee ko, mu jël vidéo capturé ko di la ci santas, ne da nga may dugal nangam baa ma publier sa vidéo. Su fekkee yaa ngi ci Europe bi, li mu lay njëkk a laaj mooy lan ngay liggéeyee. Loolu lay njëkk a laaj, lan ngay liggéeyee, ban paay, ban pay nga, ban réew nga dëkk, affaire yooyu. Kooku noonu soo xoolee, soo bëggoon maa la envoyé photo, envoyé ay numéro Facebook am yu bëree bëri. Mi ngi ci Instagram, mi ngi Instagram, mi ngi ci fépp, mi ngi Instagram, mi ngi TikTok, Fépp foo dugg, foo xamante nit ñaa ngi fa daje rek, mi ngi fa. Noonu lay liggéeyee moom. Dama koo xam bu baax a baax a baax. Chaque jour may jéem a trianté mënu. Saa yoo waxee rek man ne ko yow sa Facebook yu bari yi laa bëgg nga laaj ma foo koy jëlee ak sa tur yu bari yi. Mu ne dana ko tudd Facebook, bu ne dana ko tudd, soo waxee mu ne Canada la dëkk. Ndaw su garaaw la kooku noonu.
Ndaw su garaaw la kooku moom. Maître, lii itamit beneen cas la. Maanaam am na ci ñeneen ñoo xam ne nag moom dañuy nekk ay victime, waaye ñenn ñi damay wax ni sax ñoo koy teg seen bopp ngir bëgg si dundal seen bakkan. Kii moom day toog fexe ba génn ak yow ci biir loolu, ngeen def appel vidéo. Yow bu ngeen boo defee yaramu neen, moom mi ngi lay enregistré parce que moom am na coup bu muy préparé. Yow nag doo bàyyi xel, da ngay foog ne yow koo bëgganteel ngay waxal. Mu mel ni ñu bëri itamit ay victime lañ ci doon. Est-ce que lu mel ni itam ci côté bi nga xam ne xaw nga koo maîtriser, yéen a ngi ci jot ay cas yu mel ni? Est-ce que lan ngeen pare pour def ko ci ay mu ne ay sensibilisation ci internet bi pour gars yi di ci bàyyi xel?
Waaw, comme ni ñu ko waxee sànq rek, defe naa képp ku utiliser internet war nga ci bàyyi xel. C'est-à-dire que internet du nekk booy tëju. Lépp loo fay publier, lépp loo fay def, da mel ni yaa ngi ko def ci mbedd mi. Loolu moom fu yàgg nga xam ko képp kuy, parce que kooku dinaan day génn kii muy sumeeku di def ay loolu du pour internet. Donc képp ku nekk ci internet ak loo fay mënti def, jàppal ne li ngay def, même bu dee ci sa boîte ngay waxtaan, jàppal ne loolu public la, parce que ku la ëpp xam-xam mën na ci accéder. Da ngay jàpp ne lii may bind, ku ma ëpp xam-xam mën na ci accéder. Yow yaay jàpp ne que sama boîte la, am naa mot de passe ak yooyu, mais mot de passe yi ñëpp xam nañ ne du sécurité. Yow yaa ci mun, yaa ko mun la retrouver, mais ku ci am xam-xam tuuti rek, bëri na léegi outils yi, même ñi jàngul sax, ñu jàng mu sori, am nañu ay logiciels yoo xam ne mën nañ koo craquer facilement. Donc loolu du sa xel waru laa may sax ngay def loolu. Loolu moom ku ko ciy def yaa ngi ci erreur. Loolu mooy premier preuve. Mais bu dee nit ki nga xam ne nag moom xas na ba dal ko, li mu war a def yomb na, na porter plainte, kooku dañ ko jàpp facilement, parce que comme def na am ay comptes yu bari ak yooyu, ñoom mën nañ retrouver fu mu nekk.
Tubaab la bu nekk
Waaw, bu nekkee, waaw, tubaab la bu nekk Canada. Waaw, fu mu mënti nekk mën nañ ko trouver.
Gars yi daal nañ bàyyi daal ndar raaj.
Ndar raaj.
C'est que
Nañ takk waay, dañ ñoo dëkk yi dëgër ba gars yi seen geño yi dafa yolom lool.
Mais yi bëri nag du ñu nekkuñu Canada de. Ay Camerounais Ay Ivoiriens yi, ay brouteur lañ leen di wooyee.
lañ, ñoo nekk jam ñaajo gi.
Voilà, brouteur lañ leen di wooyee. Dañuy xëy, ñu si bëri ñu ngi Sénégal tamit. Mooy ñàkk.
Du leen di woowee brouteur.
Brouteur, brouteur. Dañuy brouter quoi.
Ah, brouteur.
Voilà, loolu la ñuy def parce que dañuy xëy suba teel. Ñuy créer compte fépp lañ nekk nag. Ci compte professionnel yooyu. Di wut nuñ la naxee. Ñoo nekk ci opération de transfert yi aussi. Fu ñu mënee am xalaat xam-xam rek, ak souvent dañ lay jàng, mooy bu ñu nekkee sa ami yi, dañuy topp sa ami yi. Xool yow li ngay waxtaanee, di nga nañ xam li nga intéressé. Parce que moo tax may wax ne looy def, xamal ne internet kii la. Des fois nga amee ay page, boo amee ay page yu jigéen yu bëri, di waxtaan ak ay jigéen tout le temps, xam ne yow jigéen nga bëgg. Bu ñu xoolee jigéen yi ngay waxtaan sax, nañ xam yow ban genre jigéen nga bëgg. Ñu dem créer photo yu jigéen yooyu nga bëgg.
Profil boobu.
Créer yu mel noonu dañ koy defar ba mu normal.
Wax nga lu garaaw nag.
Donc loolu ingénierie sociale lañ koy wax. Ingénierie sociale la ñuy wax, dañ lay topp, jàng la ba xam la. Donc ingénierie sociale la, ba bu ñu jàppee ne que lii la, ñu soog a teg benn stratégie boo xam ne ci lañ lay amee.
Fekk yow xam nañ la.
Waaw, xam nañ la, dañ lay jàng avant, dañ lay ajouté. Moo tax aussi ku ciy ajouté ay amis, muy Facebook muy feneen, na fekk nit ñoo xam la. Donc nit ku ma xamul, amul photo ci ay profil am ak yooyu, naa ko bàyyi ba mu wax ma mooy kan, wala bu ma contacté ma xam moom mooy kan. Est-ce que nit ku ma xam la? Bu ma ko xamul, ma dindi ko. À moins que mu nga nekk personnage public, boobaa page ngay créer, page ngay créer, doo nekk sa compte boo xam ne da ngay waxtaan ak ay nit ñoo xamul. Bu dee page la nag, mën nga waxtaan. Mais daal hygiène u internet dafa am. Am na ay recommandations yu am ci net bi, mën nga ko lire balaa ngaa utiliser lu nekk. Tey garab gi, garabu pharmacie, balaa nga ko utiliser am na mode d'emploi, da nga koy lire ne nii la. Internet nag dafa am notice. Dafa am kii yoo xam ne utiliser, du da ngay tëb rek ñu créer la compte nga commencé partager. Jàpp na yaa ngi waxtaan ak kii.
Ak ami boo gis jël.
Waaw, loolu.
Muy la am solo. Betty, boo seetloo lenn ci image yi, am na fu toog dugalee foo xam ni sama page Facebook da nga koy gis ci biir. Am na foo xam ni kooku keneen moo ma ko envoyé, nee na ndaw si bi mu yoree ay photoom, da ko capturer ay ami ni ko ñii nag am na seen contact, soo ma yónneewul tant ci xaalis dinaa leen ko yónnee. Man ci ñooñu mu sélectionné laa bokk, moo tax ñuy seen sama kii ci biir. Kon mu mel ni gars yi suñ demee ba am sa Non, comprendre de, comprendre de.
Si si. Far nga doon victime.
Déedéet, comprendre, maître wax na la ko.
Ah waaw, leer na.
Maître dafa wax ni Buñ la xasee jàng, xam nga ndaw si bi mu demee ba am ci waa ji dara, dafa dem ci ay ami waa ji.
dama lay jaxal.
Waaw.
Daa defay capturer ay quelques personnes, yónneewaat ko ko ni ko nag li may laaj soo ma ko joxul, ñii moom dinañ jot vidéo yeeg photo yi.
Xam na ne ñooñu lay waxtaanal. Xam na ay amee lu ci bëri, xam na sax lu ñu bokk. Moo tax ñi partage seen photo famille yi sax mooy que ne anniversaire nga def sa kii.
Lu nekk.
Loolu gis nga yooyu.
C'est dangereux.
Ute ko boo créé benn compte pour art martial par exemple, mais ci waxu art martial, boo ci dugalee yeneen affaire, sa famille di partager, publier sa papa, publier sa yaay, dugal sa kii, yaa ngi dugal sa boobu erreur, parce que yooyu ngay jël ñoom lañ ko jëlaat. Après ci lañu loolu la ñu utiliser contre yow.
D'accord, li ma wax moom gis naa ko ci xeexu ñoom Françoise Hélène Gaye bi, seen doom yeeg yëpp dafa jeex. Ah, gis naa ko ci ñoom xeexu Françoise bi. Li mu wax ni Françoise loolu lay xeex, nee na ma dañuy jël sama doom yi. Dañuy jël sama doom yi di ko posté ci Facebook bi. Ak ñoom Dior, maa ngi leen di nuyu, koo xam Françoise mi xaritu Assane Diouf bi ngay tudd léegi. Nee na doomam yeeg papam ak yaayam yëpp la ñuy posté di leen saaga. Te pourtant photo yooyu jëlee wuñ ko seen kër, mais ci seen page Facebook bi lañ ko jëlee, ñoo ko posté. Kon mooy daf mel ni jeexal nañ invité bi moom tey, macha Allah. Moom daf mel dinaa ko soxla sax. Man dinaa ko soxla.
Yaa ko invité.
Waaw,
tey moom tey.
Use nañ ko bu baax.
Macha Allah, mais moom dinaa ko invité, dinaa ko soxla ci yeneen sax.
Parce que wala mu boole la.
Dinaa ko soxla incha Allah.
Ci informatique.
En tout cas monsieur Thior, kontaan nañu bu baax, yàlla na Yàlla barkeel. Ah, monsieur Kor, ah Kor.
Non, day
Jaajëf, jaajëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Aywa bétti, kon xam naa ba mardi incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Cant ak ngërëm ñeel na la, macha Allah. Tey moom rubrique bi wax dëgg Yàlla, ah, victime du net moom am nañ élément boo xamante ne wax nañ ci lu bari. Ñu ngi leen di ja, macha Allah, voilà, merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëf. Et puis c'est la deuxième fois ngay indi sa invité, ñu koy utiliser doublement, keroog ci oustaz bi ak sunu informaticien bi tey. Merci beaucoup. Loolu moo ndar képp seen magazine bi li di Taku Show. Ñuy remercier nag yéen téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ñu dooleel saa su nekk di wétali ko sunuy programme. Ñu.